Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen. Ni ngeen koy gisee, ñu ngi waat file ci Parcelle ci tiis bi nga xamante ni moom moo fi xewoon ci multi service bi, muy xale bi nga xamante ni moo doon wuyoo ci turu Moussa, ay atam toll ci 8 ans. Moom rek la ñu dégg ne mbir yooyu dafa am lu bees li nga xamante ni am na ci, maanaam ki nga xam ne moo doon liggéey ci multi service bi, yoon ko def ko teg loxo. Loolu moo tax ñu ñëw ngir mën a leerlu ci mbir yooyu ak ñi nga xamante ni dañ doon wax que ne rek yàgg nañ di avertir borom multi service bi ne seen bunt bi day maase waat. Loolu lépp dinañu ko leerlu ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi wala ay dëkkandoowu ñi nga xamante ni moo di Moussa moomu. Xalil, damay gisee ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi rek wala ay ñi nga xamante ni ay jegeñaale nañ ci Moussa. Bu ko defee ñu indil ñu ay leeral ci kàddu yooyu nga xamante ni dégg nañu ko. Fegi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Nga nekk papa ci Moussa mi nga xamante ne ni moom moo daal di ñàkk bakkanam mi courant masse. Ndax mën nga ñu ñëwal sa diggante ak sa doom jooju rek, naka la demee woon?
Waaw, métti na lool ndax dafa di doon ndaw goo xamante ni dafa sësoon rëkk ci man, tey doon sama taaw. Yàlla def moom laa njëkk a gis ci sama leer, xam nga, mu doon gone gu baax gu yaru goo xamante ni kenn du ko dégg ci dara. Man kenn mësuma kalaame ci moom. Waaw, lu dul di sant Yàlla rek te xam ne comme moom moo ma ko joxoon, moo ñëw jëlaat ko, di sant borom bi bu baax a baax a baax a baax te xam ne lépp lu mu def lu ne ci jaam rek loolooy li gën. Metti na nag moom, mais dañuy dolli sant Yàlla rek, xam nga, di muñ, jël lépp teg ko ci loxoom te xam ne moom rek moo ko sañ, waaw.
D'accord, moom Moussa moom mu ndax dañ ko yónni woon file ci multi service bi wala dañ den ko ak ay moromam rek ba ñëw làqatu su fi?
Non, yónni wuñ ko woon parce que dafa julli ba pare génn di fo ak booy daw. Xëy na suñ borom fii la tuddoon ne fii lay ñàkkee bakkanam, mu daw si ñëw. Bi mu ñëwee nag, waaw, suñ borom def li gën ci moom quoi daal, waaw, mais moom yónni wuñ ko woon daal.
Naka nga yëgee xibaar bi nga xam ne moo dal ci seen kaw?
Waaw, bi ma ko yëgee metti na ma, metti na ma lool parce que tey jii nii li suñ borom def rek mooy li gën quoi. Metti na ma, mais dañuy sant Yàlla bu baax, waaw.
Ndax mbir mi bi muy am fi la la fekk?
Déedéet, man actuellement maa ngi féete Kër Massar, waaw, mais kii sama grande sœur la. Man boo xoolee man moo ma yar, waaw, éducation bi mu def ci man, waaw, dama ko rafetlu, waaw, mu doon ku baax moo ak jëkkëram ak waa kër gi, di leen sant ñoom ñëpp te di leen masawu nag. Man ñàkkuma de, ñoom ñoo ñàkk. Di leen masawu bu baax a baax a baax te nag ne leen nañ gëm Yàlla, suñ borom moo ko dogaloon. Xëy na dana woon Moussa du gudd fan, peut-être it duñ fekkee njëriñam, amaana noonu la demee, mais ni ñuy sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Moom Moussa moom benn doom bu góor la woon ci yow wala?
Waaw, benn doom bu góor la, raqam jigéen la, waaw, benn doom bu góor la, mooy sama taaw, waaw.
Ndax jot ngeen na dugal plainte? Ndax dañu dégg que ne information que ne ndaw si nga xamante ni moo doon liggéey file ci multi service bi yoon def ko teg loxo, ndax yéen da ngeen a plainte wala?
Non, jotuñoo kii parce que lépp loo gis rek ndogalu suñ borom la. Suñ borom bu tuddee lii rek, alaa kulli alin jaam du ci rëcc. Ñun ay jaam lañ rek, suñ borom mooy buur, mooy def lu ko neex. Tey jii moo ñu indi àdduna, mooy xool ku ko neex it mu yóbbu. Waaw, bu ko neexoon dee amut mag amul ndaw, ku mu jekku rek te xam ne sa heure a jot. Dañuy sant Yàlla ci loolu te xam ne lépp dañuy jël lépp tegaat ko ci loxoom rek te xam ne lépp moo ko waral, waaw, te lu mu def it ci jaam rek looloo gën, mooy li gën. Dañuy dellu di sant Yàlla, xam nga, te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ, waaw.
Ba tey ci information yooyu, dégg nañ ne que ne waa koñ bi dañu yàgg di avertir ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey file ci multi service bi ci bunt bi nga xamante ni moom daf doon maase. Ndax loolu tamit mën nga ñu indil ci ay leeral ci information boobu?
Waaw, parce que man mënuma la cee wax lu bari parce que man fekkuma fi, waaw, te it ñi fi fekk it même chose la ñu wax parce que nee nañ annoncé nañ ko femme bi parce que am na ku mu fi njëkk a laal muy wax leen ko. Mais nag man mënuma cee sori quoi parce que fekkuma fi, man maa ngi ba Kër Massar, waaw, lépp lu ma wax rek dama wax loo xamante ni amul, waaw.
D'accord, ndax moom femme bi nga xamante ni moo doon liggéeyee fii, patron ndax jot na ñëw ci yéen wala ñëw jaale si xool leen si li ngeen nekk, wala ñoom jotul ñëw ba léegi?
Waaw, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw nañ démb, waaw, def nañ lu rafet nag, ñëw nañ, waaw, mais yéex nañoo ñëw, yéex nañoo ñëw parce que bàyyi nañ ba ñu enterré, ba ñu denc ba pare, ba ñu def suñu entraînement ba pare, ñuy doog a ñëw, waaw. Loolu moom benn côté ñaaw na ñaawul parce que bi mu amee Ci saa si la ñu waroon ñëw bokk ak ñun suñu naqar. Waaw, mais boo xoolee ci benn côté, man mun naa ne dañoo xawoon daw seen responsabilité soit yi, mais loolu du dara, ndogalu suñu borom la, heure bu ñëwee rek ñëw na. Tey jii amaana munoon naa doon man. Waaw, dañ koy seet ku ci nekk rek, lu am rek da nga koy seet ci sa bopp. Waaw, boo tegee sa bopp rek, non, doo juum mukk. Waaw, parce que suñu borom lépp lu mu def lu ne rek am na lu tax mu def lool. Waaw, tey amaana munoon naa doon man, munoon naa doon sama nijaay ji, munoon naa doon keneen ak keneen ak keneen ak keneen, mais nañ sant Yàlla rek. Waaw, ci bi mu desee ci moom, di ko ñaanal nag fa mu jëm Yàlla na ko gënal fa mu jógee.
D'accord, tey yaa sa digganteeg sa doom jooju nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo tey, dem bi mu dem nii, yan maanaam yan souvenir rek moo la gën a marqué ci jëmu jooju?
Jëmm jooju ay souvenir am du mus a jóg ci man. Yàlla xam na ko, du mus a jóg ci man. Chaque jour image am day taxaw nii. Dafa sori ci man, dafa sori billaahi.
Mu nekk papa ci Moussa, xale bi nga xamante ne ni moo ñàkk bakkanam file ci multi service bi, mi nga xam ne courant moom moo ko daal di maas. Mu nekk papaam, dégg ngeen seede yi, wax na ba jooy. Tey Moussa moom mën nañ xam ana yaayam?
Ah, actuellement nii yaayam nekku fi, waaw. Ah, dafa. Waaw, di masawu rek, di masawu samay mbokk bu baax. Waaw, te leen nag di leen wax nañ dolli muñ quoi, te sant Yàlla, te xam ne heure bu borom ñëwee rek, waaw, jàmm munu ci dara. Waaw, nañ ko ñaanal rek, waaw, te mu yem fi te gëj fi lool.
Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare, nii lañ leen ko waxee woon tey jii, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fii ci Parcelle ci tiis bi nga xamante ni moom moo fi xewoon, muy génn àdduna ki nga xamante ni moo di Moussa, xale bi nga xam ne 8 ans rek la am, courant daal di koy maas ci multi service bi ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Gannaaw loolu nag, information yi nga xamante ni déggoon nañu ko ci, mu nekk ki nga xam ne moo doon liggéeyee file ci multi service bi, kene yoon def ko teg loxo. Ñoom nag dëggalal ñu nañu loolu ne yoon teg na ko loxo, te tamit ñoom ñenn si dëkkandoo yi daan nañu ñëw di ko avertir ci buntam bi nga xamante ni daf doon maase. Dëggal nañu loolu aussi. Gannaaw mbir yooyu nag bi mu xewee, ñu gis li nga xamante ni moo di polémique bi bari woon lool ci loolu, kene courant moom moo ko maas ak courant maasu ko. Ñoom nag indi nañ ci ay leeral kene nag autopsie bi génn na, firndeel na kene Moussa moom mu di seen doom, courant moom moo ko daal di maas ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Kon loolu lañ leen indiloon ngir ñu mën a leeral mbir yooyu nga xamante ni dañu ko doon dégg rek, amuñu ci woon lenn loo xam ne lu ñu wóor la. Loolu moo tax ñu ñëw ba fi nga xamante ni foofu la xewee ngir mën a indi ay leeral ci li nga xamante ni moo di bopp sénégalais yëpp. Xaalis sama doom, sama caméraman, merci beaucoup, merci beaucoup mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Rendez-vous bu beneen yoon incha Allah ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.